Mais garaaw du changé. Dinaa jéem a yaa ma gën a xam rek.
Li ko gis try dina toog tëdd taxaw brain maa ngi nam xalaat ba yoon.
Su fekkoon ma yoree million.
Nekk boy am lu mu gëm, gis vision wam ne dana ko dox.
Yow demal nga liggéey, koñ bi yow kese yaa fi des. Bu fekkee xaalis ni nga ko nar a liggéeyee kon baax na.
Yow dimbale ma, xaalis kenn du ko liggéey, dañ koy lijjanti. Nga man damay tëdd ba 10 heures ma yeewu dóor li may dóor, nga naan may nangam. Mais tey nag sama sonne neexul de. Tey nu ma war a dóoree?
Si jënd ka
Am na benn paa bu dëkk suñ koñ. Non, paa boobu il faut mu dóor ko. Mu koy dóor am ci moom lu bari.
Génne
Paa mu dugg gaal, yaa ma gën a xam. Noo dem dóori paa bi.
Tiitul baay, wallaay bilaay, di nga gis sa noflaay. Maam ne ma li mu liggéey barki demb, liggéey ko demb, bul tiit bul ragal, demal maa la ngemb. Jinne na ma mun nga rab am mille million, rab am milliard, waaye man li ma bëgg mooy nga jàng pour
Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Ngeen def?
Waaw, ñoo ngi am jàmm bu baax de, wax dëgg Yàlla.
Kontooru kër gi fu mu féete?
Borom kër gi de maam menn maa ngi nii, su fekkee daa am ñaar rek nga wax ma.
Kontooru kër gi laa laaj fu mu féete.
Yow loo doyee contre kër?
Sëñ bi, yow lay coupé yow boobaak léegi yaa ngi nii 4 mois ngi nii fayoo facture.
Nee lan koy.
Non, facture dañ koy coupé.
Waaw, wëral contre Gisuma contre bi loolu.
Ana compteur bi? Yow xaaral ma gis.
Waa kaay sëñ bi, kaay. Yow moom naa woo.
Taxaw tëj ko, tooñ ko ci ay wax soo ba noppi jàpp tëj ko. Mu xool ma, ma xool mu ne ma doom yaay sama yaakaar, du ma perte école, du ma ko fay ci hip hop damay bàkkaar.
Jàppale ma rek Ah, amoo Man dama laa ñaan.
Sama kanam.
Ah, baa bi sax dafa mel lu xaw a tax, xaaral ma ëppal la ko nga toog sëñ bi.
Garaaw, day ma toog waxal rek.
Yow sëñ bi, ku la bàyyi nga kupp ma yow.
Non, facture bi mi ngi nii, yow 4 mois mi ngi nii nangu woo fay facture.
Ku mu lël 4 mois ak njaboot gi. Soo xool nga xool xoolal ñoom Jaara, ñoom ñëpp kenn ku ne.
Super, loolu moom yow la concerné, mais concerné wu ma.
Waa léegi Waaw, facture mën naa ko fay.
Man damay def sama liggéey. Facture bu la neexee mën koo fay, ñu bàyyi moo gën a 100 000 francs la.
Waaw, waa léegi waxal. Sëñ bi, yow nga ne 100 000 francs laay fay ci facture.
Waaw, moom ngay fay de.
Yow xanaa 6 mois la, sëñ bi.
Xanaa te dama lay wax leer naa ñi, boo def loolu ba yóbbu compteur bi nag da nga fay lu ëpp loolu, dama lay wax.
Waa léegi yenu leen compteur bi. Yenu leen ndeyu compteur ba.
Waaw, compteur fu mu féete?
Xaw ma fu mu féete. Facture 100 000 francs moo koy fay. Kenn ku ne ku ne ku ne yor seen fu ma koy fayee laa la.
Yow li ngay aalu li ngay
Ku ne kenn ku ne ngi jàng.
Njàngum gone yi.
Waaye da ngeen def lu raisonnable waaye.
Da ngay dugg expliqué njàngum gone yow la intérêt, ndax suñ jàngee yow la ñuy dimbale.
Ñoo war a yor réew mi.
Non, buñ ko waree yor nag, man fii ma nekk nii damaa jàng bañ teg ma fi. Dama lay wax leer naa ñi, boo fayul nag bu ñu yóbbu compteur bi da nga fay li ëpp lii de.
Waaye léegi facture mënuñu ko xaaj def lépp.
Moom man comme ni ma
Sama xel da koy bañ, xeer bu la romb ci bopp ak baat, jàppal ni dara.
Waa léegi
Nee na dama am rek, dama am dama am am ba dootuma teew, ndax maa lay esel ba mu daj, gisuma kenn ku ma fi dàq rap, du flow, du vibes, du technique te du benn jàpp looloo.
Ah, moo gën. Bëgguma laa coupé ndax li nga wax.
Ba suma rombee du ma
Ñaar 80 000.
Sëñ bi, doo wàññi 80 000, fu ma koy jëlee? Waaye yoruma 80 000 waaye.
Léegi ñaata nga yor?
Yor naa 650. Waaye yoruma 80 000.
Yow da nga maa yeb.
Waaye fu may jëlee 80 000?
650. Damay liggéey, waxal leer, man damay dem.
Sama xol moo fees parce que bële léegi jaay.
Sëñ bi, damay dem de, man damay liggéey.
Waaw, léegi yor naa 40 000.
Waaw, léegi kon leen laa la mën a jàpp, léegi dafa 60 000, man damay dem.
Sëñ bi muy waaw, yor naa 40 000 waaye sëñ bi.
Waaye ñu ngi 50.
Waaye bu may jëlee 50 000, yor naa 40 000.
Kon xaaral ma dem.
Waa kay toogal nga bëgg a dem. Ku la bàyyi nga dem.
Andi rek, man damay dem.
Waaye léegi jox ma sa numéro Orange Money. Yow léegi yoroo Orange Money, sëñ bi.
Non, Orange Money yor naa ko.
Waaw, jox ma numéro bi.
Léegi doo 77.
Man soo ko daal man bi mën naa ko jàpp sama xel.
Doo 77.
77.
340.
340.
27 37.
27 37.
Waaw, nga dugg si noonu léegi léegi nag.
Waaye du yàgg ñaan.
Su ma demee fee bu mu delluwaat dama lay coupé.
Waaye du yàgg boy. What the fuck? You crazy man.
Booy saaga dama koy bàyyi.
Boy, fuck you.